Ci wàllum xam-xam bu ñuul la gën a liggéey.
Franc.
Waaw.
Eumeu Sène ci wàllu.
Xam-xam bu baatin ci la gën a liggéey ak wàllum kurus.
Ok.
Ci la gën a liggéey. Mais ki nga xamante nii mooy Eumeu Sène dafa am lu ma xaw a jaaxal ci ay làmbam, moo tax moom nga koy insuré day xaw a jafe.
Ok.
Mooy moom chaque jour day toog ci ndam. Man Eumeu Sène comme que moo dënu Tapha Tine, man moo tax jël ci moom ay engagement day xaw a jafe. Eumeu Sène mboolem kum daan rek daan Tapha Tine gënoon a leer ci moom.
Ok, victoire bu leer nañu la amoon ci Tapha Tine.
Eumeu Sène lii nii maa la ko wax. Eumeu Sène day ñëw ba ci biir géew di ay wàllum tegtal da koy maanaam da koy foyee wala boog da dul xam ñu wala xuma ñu mu àndal dañuy foyee ay tegtal ak ay sarax ci biir istat. Fonk ko lool. Te ñaari gën a mën a joxe ndam la. Eumeu Sène kon Tapha Tine dafa am loo xamante ni da kaa may far ma dégg mu leeral ko, mu ne comme ça mbubb mi mu soxla bañ ko doon reetaan noonu.
Waaw.
Léegi dane moom da kaa gént lu mel ne lu nekk ci saar yi tool saar yu mel noonu la wax. Daane moo tax ne bi mu xëyee suba mu wax ñu daggal ko yëre mel noonu mu sol ko, mais loolu du woon sarax ba.
Ok.
Loolu du woon sarax, nekku ne nit ki daa nekk mbër yàgg ci mbër rek, yàgg ngaa nekk mbër mag rek, léegi naa ñëw ak say xalaati bopp ak yooyu, déedéet. Boobu noonu buñ fekkoon loolu mu génn loolu nga wax ne dañ ko jox sarax yoo xamante ni du may Tapha Tine wala du may keneen ak keneen.
Ok.
Moom Modou Lo ba njëkk ba tey mu jëkk waatoo Modou Lo ba fa jekku yam ba pare daanu ko. Moo tax Eumeu Sène daa gis ne làmb da ciy jekk lool, waaye daa gis ne day ñëw ba ci biir ay détails di ko perte loo. Te aussi tamit Franc ñi muy bëree ñu bëree bëri dañuy gis ne ñoom sa semaine combat mën ngaa dem sa sëriñ boo dem mooy la yaay daan sëriñ boo dem mu waxal lu leer. Waaye dangay gis ne Franc 24 heures da ci yàq làmb bi ay adversaire bi yu bëree bëri ci ay 24 heures da ci yàq làmb. Loolu nag dafa am loo xamante ni jëmmi adversaire bi moo ko war a moytu, loo xamante ni ci maa ngi koy wax dem ci benn leget wala ci ak genn fas yi nii, genn fas yi nii. Ak leget ak yooyu rek ci nga koy liggéey. Boo ko liggéey boo téyetee làmb moom bu ñëwee du yàq sa victoire. Waaye dafa bëri ñoo xamante ne day ñëw bari xamuñu sarax bi. Wala xamuñu lan lay téye victoire, nit ñi dañ ko am ba duñ ko téye. Te gi nga sarax dafa nekk lu am doole mën a dëpp. Man de man heure foofu masaan ànd ak mbër bala moo dugg daa jiitu ci biir géew ba def li may def bala moo génn jumbukaayam bala moo toog. Dafa am ay lim yuñ fa war a jàng. Ci aw ay saar yoo xamante ne moo lañ fa jàng pour mu doog a toog. Pour bu ko defee suñ borom mi nga xamante ni moo yor ndam man kaa yoral ndamam téyel ko ko ba du ko perte. Waaye ñu bëri ba dangay gis ne ñàkk sarax boobu ak ñàkk topp rawaan làmb dangeen jàpp dem ba perte loo leen te Eumeu Sène loolu repère yu mel noonu da kaa gis ci làmbam yu xam yu bëri ba da ko perte.
Macha Allah.
Yoo xamante ni mais bu toon loolu ndax dangay gis ne jamono ji moom làmb jaral na ko lu ne. Eumeu Sène lu ne def na ko pour am ndam. Te dangay gis ne tamit mi ngi ci yoon boobu noonu. Waaye moom làmbam li tax li ma la wax sànq rek nga téye ko ci ainsi gis ab victoire am rek, man Eumeu Sène moom gis ab victoire am du tax ma ainsi ko ci carrément carrément.
Ok.
Waaye tamit Franc tamit day bëri làmb joo xamante ni maa làmb ji gën a jafe ci carrière moom lay bëri nii.
Moom Franc.
Waaw, surtout ci côté mystique ay demee noonu, ndax maanaam day bëri làmb joo xam ne moom bu ci génnee tamit dangay gis ne ay sëriñam ci ñi dàq dëpp làmb ci lañ bokk.
Ok.
Mooy li ma la wax sànq ci wàllu Eumeu Sène rek day taxaw ju leer waaye doo ko ko insuré. Ndax moom bu ñëwee détails yi gën a am solo ci làmb da koy repère yooyu da koy perte.
Ok.
Waaw, waaye bis boo xam ne ay tegtal la ñu ni maanaam làmb ji Franc mën naa bëre làmb ji ngeen difficile ci carrière.
Macha Allah. Kon maanaam sëñ bi kontaan naa ci yow ba dimanche rek wala ba màggal ga rek incha Allah.
Incha Allah rabbi Incha Allah rabbi màggal mooy ñoo jël der saas yooyu mënu ñàkk.
Incha Allah.
Incha Allah yàlla fekk la jàmm defal ñëpp. Dem ci jàmm dikk ci jàmm ci kàttanu Yàlla te lépp lu ñu fi wër rek. Yàlla nañu ko Yàlla nangul te incha Allah ndax moom sant moom.
may Macha Allah.
Te képp ku fay ñëw tamit nga fexe fexe ba ndax màggal ni fay nit ñi defaroo noonu lañ fa yàqoo, ndax képp ku fi ñëw na fa màggal yëkkati ak jëmmi borom bis bi. Waaye tamit di fa ñëw def leen te nag suur noonu nañ koy moytu.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca jërë ngeen jëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, kii ñu toogal nag mooy Alaaji Jaañ Efficace borom Touba. Ñu am mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak moom muy waaj màggalu Touba gi nag. Tey nag yaakaar naa ne mooy nekk suñu dernière émission buñ gisante waatee bu neexee Yàlla ca Touba li man balaxa fan daan daje rek foofa lay doon. Yow xam nga foofa sëñ bi. Maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, si malante di la nuyu baax baax di siyaar di ñaan képp ak di siyaar képp ku ñu seetaan rek. Di wax ne comme noonu nga waxee rek, yàlla na Yàlla yóbbu jàmm te lépp loo xam ne liggéey nañ ko rek. Yàlla bu ci seytaan dugg, Yàlla bu ci gis sa dugg, te Yàlla nañ ko suñu borom Tuubaa mi nga xam ne mooy nangu ay mbir. Yàlla nañ ko nangul.
Amiin.
Incha Allah yàlla nañ bokk ci ñu lakka sukkur wa tahmid. Yaakaar maaliki xalaa man loo soxla xalaa kulla saaliki.
Ah waaw sëñ bi loolu moom neex na di.
Incha Allah.
Waaw, damay dégg is buy di ko rek lakka sukkur wa tahmid.
Waaw, si moom Tuubaa moom ak cant la ko ak sant moom.
Wallaay ndeysaan.
Lépp lu ñu mën rek incha Allah rabbi moom. Bu xasee bu jub si moom du yoon ñun ñuy denc dara wax dëgg Yàlla. Te tamit te noonu lañ koy doxalee ci kàttanu Yàlla te képp ku fa ñëw tamit. Dangay gis ne maanaam sant nañ incha Allah.
Luñ jekku daal ci màggal gi.
Ya ñun waaw noonu lay doxee, waaw wax dëgg Yàlla màggal gi moom noonu lañ ci doxee moom.
Macha Allah sëñ bi ci seet la ñuy njëkkee, borom seet gu leer gi. Sëñ bi seet.
Waaw, xam nga li nga xamante ni mooy mbiru seet moom nit ñu bëree bëree bëri dañ ciy nekk leer te dëgg-dëgg gi sax duñ xam rawaanu nit ki, duñ xam tabixa nit ki, duñ xam couleur nit ki bëgg kaa ñaanal. Te loolu day xaw a jafe te ab jullit moom Alxuraan la war a jëfandikoo, ndax buñ arrêté suñu borom mi ñuy wax ci Alxuraan sax solo misaax la suñu utul kitaab la tubayyinu linnaasi, li wax ne maanaam yéen ñi xam leen di fàttali téere bii nii. Waaw, te loolu waa sa sikru mbo asana fa antum lahu munkiruuna, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Waaw, moo tax daal mbir la moo xamante ni téere bi tamit daa nekk téere boo xamante ni moom lañ war di gindikoo, moom lañ war di suñ lépp buñ ko ci ajee rek, ndax maa far naa fi kitaab mi sañ buñ ko ci ajee rek suñ borom dina jàpp na lépp.
Léppañ ci biir.
Incha allah rabbi. Moo tax tamit lépp lu ñuy jëfandikoo ñun suñ lépp ci Alxuraan la tàmbalee yem ci Alxuraan ci kàttanu Yàlla.
Waaye ku ñëw moom seet bi mooy njëkk.
Incha allah rabbi dañ la seetal, xoolal la, xoolal sa rawaan, xoolal la ban burju nga bokk, xoolal la sa couleur, xam la ndax nit ki doomu aadama li ñuy wax rek, suñ borom bind ko pare ay mbiram dëggal, suñ borom bind ko pare ay mbiram tardé. Léegi nag nit ki bu fekkee dafa wàcc yoonam mooy war a ñaar muy jàkkaarloog yenn situation yu bëree bëri bëri, maam muy dugg ci mbir du sotti, muy bëgg dara du sotti, daay gis sax maam day bis mbir moo xam ne dara du ko ci war a mën a jot taree jot, waaye daay gis ne du ci jot. Loolu nag bu amee ci nit ki nag yaa quelque chose mooy foog nga ni nit ki di feebaree di dellu ci docteur bi. Léegi nag ki nga xamante dafa jaaxle ci mbiru boppam daa war dem seetewaat say mbir, xool lan moo ko téye. Bu ko defee nag nit ñu bëri am ñoo xam ne saraxa téye seen biir, am ñoo xam ne cata téye seen biir, am ñoo xam ne cata dem ba tëral leen ci lal, am ñoo xam ne cat sax yóbbu leen ci bàmmeel. Loolu nag boo amee nit ki dafa war a bàyyiwaat xel boppam bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwaat xel li nga xamante ni moom la war a doxee.
Ilias billah.
Waaye tamit bu ñu fàtte ne nit ñi moom léegi dafa am benn théorie boo xam ne moo ñëw ba xamante ni nit ñu bëri dañ leen lii di Alxuraan muy suñu ngànnaay, dañuy dem ba dem ba bëgg ñu cee théorie ci yenn théorie yoo xam ne maar dem si.
Macha allah.
Waaw, moo tax suñu borom dañuy wax ne inna lazina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Dafa am ñoo xam ne suñu borom ci boppam moo def ci seen tabixa weddi, ñooñu du man di am dañuy weddi, mooy naafixee na ko fee ci mbëri te suñu borom di wax way naas mooy xool am na bi la laaxiri wa bi mu ne. Loolu nag daa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Incha allah rabbi.
Macha allah. Macha allah, am na solo. Bu ñu jógee foofu tamit gis nañ fi seen. Des fois nga am ñu ko yor ci jaaro, des fois aussi tamit am ñu ko ñoo xamante ni chaîne lay doon ci ñoom.
Waaw, lii ñaari dafa nekk mbir yu yéeme yoo xamante ni mën naa ne doomu aadama bi lii ak ay càngatam bu ko am, ndax jaaro bi ñaar rawas ak maas ñi koy jëfandikoo xam nañ ko baax a baax. Ñi liggéey ci wàllum secret bu yéeme yéeme, tur Yàlla bu yéeme yéeme dañ ko liggéey. Léegi lii nii day dox ci wàllum bayra, wàllum ubbeeku, wàllum yëkkatiku, da ciy dox bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah.
Ndax ñun duñ la jox jaaru kese, xam nga jaaru kese lim man bëri na bëriwut, waaye ñun dafa am càngat yoo xam ne moom war a ànd ak carrément. Bu dee seen bi lépp loo xam ne nit ki da ciy dugg ci lu ko ma wàllum kaaraange, kii boo ko som ba takk, nit ku la jéem a nit ku dema ba soxlaatu ci dara ci addunaam ci mbiru boppam moo lay jéem a fexee ci lii nii. Waaye bis boo ko son ba am, wallaay doy na lépp. Secret mi koy bi nga xam ne moom lañ ci liggéey, ñeme wu ñoo wax doomu aadama yi ci kilifa yu mu jógee.
Macha allah.
Waaw, mu doon loo xamante ni bis koo xas ba takk rek, maanaam laa ñaari nit ki bu ko amee ak ay càngatam, ay aajoom yëpp ci incha allah rabbi dina faju, ay mbiram yëpp tamit dina taxaw bu baax a baax.
Macha allah.
Moo tax bi ci des tamit mooy nomb gi nga xamante ni waaw
Waaw, balaa ndomba gi ñaari lan mooy différence bi jaaro bi ak chaîne bi?
mooy ñoom ñaar bokk ñu leen liggéey. Bii nii li ñu ko tax a jug mooy ci wàllum yëkkatu ko ak bayra ak raw ci li ngay yëngu ak nit ñi bàyyi la xel bu baax a baax a baax, moo xam place nga yore, moo xam loo mën di yor, sa wàllum am ak nit ñi sopp la dafa baax.
Macha allah.
Bii ci loolu la bu dee bii ci wàllum kaaraange lay dox, ni muy doxee ci kaaraange dafa doy waar ba xamante ni mënuñu kaa misaal ci lu bëri bëri. Maanaam kaaraange gu lu yéeme yéeme ci lay dox.
Ok.
Moo tax képp ku ko ñëpp maa mos xam daal lañ koy wax, moo xam ne boo xam bis boo ko yoree di nga bis boo ko takkee di nga gis sa bopp. Càngat yi boo ko jëfandikoo bëri na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo, bëri na ñoo xamante ni ñun jëflante ñoo jox seen numéro ci noo xamante ni liggéey bu set bi ñu set, ndax suñu lépp ci Alxuraan la tàmbalee yem ci Alxuraan. Moo tax daal képp koo xamante ni am na ko incha allah rabbi moo ko ay càngatam di nga sant baax a baax.
Macha allah.
Bu dee xamante ni nomba gi nii li muy dox ci wàllum kaaraange dafa bëri, moo xam muy wàllum police, moo xam muy wàllum muy accident, moo xam muy jëm ci wàllum lu bëree bëri loo xamante ni yi nga xam ne des fois di jékki arrivé doomu aadama nii ba mën a yàq ci àdduna lu bëree bëri, ndax yu mel noonu yu bëri bëri wàllum cat ak rab a koy def.
Ndomba gi.
Te yooyu noonu dafa am moment boo xam te nit ñi dañuy dox heure bu ne di jug heure bu ne, te am moment boo xamante ni nag junni ak rawaan yooyu moom nag suñu borom jagleel. Muy jóg ci dangay gis des fois gis koo xam day génn gis lu mu war a gis wala mu génn tër bi yii nag booy xasee ba takk incha allah rabbi ak seen gi suñu borom leen musal lu bëri. Lii nii kaaraange gi dafa yéeme ba xam ne boo ko takk maanaam kaar yi rek doy na, set yi boo ko kiyee dangay tëjum réew, wala set yi moom normalement daa war dem ba gis ak dee ko taxaw moo war tax mu sensé loolu ko.
La ilaha illallah. Macha allah.
Léegi nag muy doon mbir moo xam ne mbir mu moo tax bàyyi xel ne incha allah rabbi képp koo xam ne Yàlla jël nañ ci WhatsApp bi ci 76 bi 349 24 99 ba ci li nga xamante ni tamit mooy li nga xam ne wàllum këyit.
Macha allah.
Nit ñi daañu gis ma mbir mu ne buñ ko jaar fi ñu ko war a jaar yomb la, ay wàllum këyit yi wala nit kuy jug di wuti ay lu mu mën a doon examen yi ñu jàll ak bac yi rek, Yàlla xam ne yu bëri bëri dina gis ñu koy isati ci ñoo xam ne liggéeyal nañ leen ko ñu am na loolu dara lu yomb liggéey la.
Waaw. Macha allah.
Day fekk maam nit ki xam ne muy Jaar ak xam fi mu war a jaar.
Macha allah. Ok.
Bu ko defee rek, incha Allah loolu yëpp dina sotti ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, biteel bi aussi tamit, biteel moo xam naa.
Waaw, biteel bi boo gisee ni naan xam suna xaaf. Xam suna xaaf Nag secret boobu noonu yor ko mooy li gën a jafe, te ñu bëree bëri dem nañ gis ñu wax te wallaay xasi moo naa ñëw fii teg ci ab xaalis bëri.
Xam suuna xaaf.
Ku ma ci wax xam suna xaaf, maanaam secret bu wér bi ma jox la ko, waaye ñu bëree bëri dañ koy wax te xam gis nga bii nii buñ la ko liggéeyaloon, boo ko jëfandikoo, boo jëfandikoo woon ci sansa, mboolem lu nekk sa yaram fi nga taxaw sangoo ko fi lay dañee, maanaam dafa am lu war a àndal.
Ok.
Gis nga lii nii boo xëyoon suba di laaye yi ñu ko cornicher moo bëri. Laaye yoo xamante ni sëñ bi sax am na fu mu ko indi. Léegi nag dafa nekk lu yéeme loo xam ne càngaay gii nii boo ko boolee am na dafa am ab lim bu mu war a àndal. Léegi lii boo ko jëfandikoo woon, mboolem koo xam ne dañ kaa takk, ñi nga xam ne dañ leen liggéey, ñi nga xam ne sax dañ leen def loo xam ne dootuñu may jug ci lal buñ tëdd, boo ko jëfandikoo ci sens ci kàttanu Yàlla, mboolem lu nekkoon sa yaram wala mu daan yàqal, muy rab, muy gàllankoor, wala ñi nga xam ne nii sax dañ leen dema dem ba yàq seen àdduna, boo ko jëfandikoo moom duñ la wax la dañ naan am sangool toog di déglu. Di ñu wootaan incha Allah.
Macha Allah. Macha Allah, bala ñoo ñëw ci làmb ji aussi tamit, ñi nga xam ne wàllum place la ñu yor nag, fi ne nii daggal ma daggal ma ji moom day xaw a jolli ci màggal gi, waaye am na ñoo xam ne duñ dégg sax waxaale ba naan daggal ma.
Bayre place moom yor naa ci, du ma wax yor naa ci yoo xamante ni maanaam ay ëpp na ay yor nañ ci yoo xamante ni képp ku koy jëfandikoo di nga dem a dem ba bëgg a toog xéewlu dong pour añ, ndax ay clients yu la sonal.
Ay. Waaw. Waaw, yow daggal ma.
Waaw. Ay client moom di nga ko am ma am ba doyal, macha Allah. Xam nañ ci ndax yi ci yiñ ko ci mamaay ci yiñ ko war a jëfandikoo moo bëri.
Macha Allah.
Ak yoo xam ne biir place ba du gent, kenn du fa génne, am na ñoo xam ne sax place day dox ba ci yàgg. Loolu yëpp ci nit ku yaramam dem ba am ay taq-taq ak feebar, daanaka def gis xam ne place am day dox, ñu fexe dem yàqal ko. Yàqal nit dafa yomb. Te nit ki war naa jug ci boppam ba xamante ni boo gisee wàllum kaaraange yi ak seen cengal yi boole noonu. Ñun lépp lu ñu lay wax rek lu ñuy jëfandikoo ci Alxuraan lañ ko tàmbalee yamale ko ci, te lépp luñ ci liggéey rek xam nañ ko. Léegi nag ma képp koo xamante ni jëfandikoo ko incha Allah, ndax suñu borom dafa waxoon kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru aayaatihi wa liyatazakkaru ulul albaab. Di wax ne maanaam téere bi dañ kaa wàcc ci Yonent bi salaam, mu téere barkeel te tedd boo xamante ni bu bëri ay njariñ. Léegi nag boo ko dee jëfandikoo tamit incha Allah, te ñun suñ lépp ci Alxuraan tam ne yam ci Alxuraan, moo tax daal wàllu bayre place boobu noonu ñu liggéey lañ fa ay doomu aadama, ñooñu boole ñoom ñeneen, ñooñu boole ñoom ñeneen. Boo demee ci Sandaga gi fii wala fii bëri na ñoo xam ne tey ndax am na nu mbir yi doxee noo xam ne da nga xam ne lii nii yaa quelque chose.
Macha Allah.
Léegi nag loolu moo xamante ni daal boo ñëwee ci ñun incha Allah rabbi, bu ñu déggantee ci numéro boobu rek, li ñuy wax ne nag jot ñu appel normal yombul, waaye ku ñu bàyyi message ci WhatsApp bi ci kàttanu Yàlla bu ñu amee temps dañuy ko lire tontu la ci li nga xam ne moom la ñu daal incha Allah.
Macha Allah, sëñ bi, bala ñoo dugg ci làmb ji ñoo ngi tub de, dañuy ñëwaat ci li nga xamante bi mooy wàllu jigéen ñi nga xamante bi ni bépp far boo xamante bi ni am nañ ko ba dara desul lu dul takk rek, sëñ bi booba ngay gëj a dégg kooka. Des fois mu nekk ay xuloo, des fois mu nekk na fi yem. Loolu aussi tamit sëñ bi, luy secret bi, luy njariñ li?
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañ leen a tëj, dafa am ñoo xam ne ak gaaf dañ leen topp, dafa am ñoo xam ne cat gu bëri moo dem ba topp leen ba xam ne kuñ duggal waxaale ba takk des ci wala nga dem ñaani borom kër wala nga dem ñaani soxna dootoo leen déggaat. Man dafa am ñoo xam ne li ñuy daw loolu yor naa ci secret boo xam ne ci course yi ak falax ak naas la ñuy dugalante liggéey ko ci. Incha Allah bu dee wàllum faru rab dong moo la sonal, faru rab kese kese ak lu la yàqal, li ñu lay jox boo ko jëfandikoo ci kattanu Yàlla. Ba ci jigéen gu moo xamante ni wàllum am doom da kaa jafe wala muy sëy fenn nit ñi xam nga léegi loolu dafa dem a dem ba suñu borom mooy may, waaye nit ñi gisatuñ ko noonu.
Waaw.
Day dem a dem ba xam ne tas na ay sëy yu bëri. Loolu ak mbiru am doom ak yooyu képp kuñ ci xoolal ba gis ne lii moo lay gàllankoor ci kattanu Yàlla, bu ñu ko defee képp ku ñëwaat ci kattanu Yàlla suñ borom nañ def xéewal ab sëy am sa diggante moom.
Macha Allah.
Waaye nag loolu yëpp dafa taxaw ci baasu nit ki di ñaan di génne ay sarax. Nit ki bu du ñaan di génne ay sarax mooy tëj ay mbiram. Amoo sarax xos yi mooy dema dem ba yàq seen mbir ci lu bëree bëri incha Allah.
Macha Allah. Macha Allah. Sëñ bi, dimanche la Franc ak Eumeu Sène, nan nga gisee combat boobu? Muy combat bu doy waar, combat boo xam ne gaa yaa ngi xalaat quatre appuis, ñii ngi xalaat trois appuis, ñii ngi xalaat arbitre yàq làmb ji, ñii ngi xalaat dóor mu daanu, ñii ngi xalaat combat bu të. Noo gisee làmb jooju?
Waaw, làmb la joo xamante ni làmb ju bëri mystique la, surtout ci côté Eumeu Sène. Eumeu Sène ku ci dépassé mystique, te ñoom ñaar seen wàllu mystique dafa am jiwaloo, mooy Eumeu Sène ci wàllum kurus la gën a liggéey, wàllum xam-xamu batin.